Baax a baax ci topp bi nga xam ne saa su ne yéen a ngi wéy di ko topp suñu ay programme. Ñu am ci mbégte bu baax a baax, am ci également yëg-yëg ak beaucoup de considération, di souhaiter également bonne fête à toute la communauté chrétienne bi nga xam ñu ngi foofu ci diwaanu Popenguine pour fas yéene dal di ñaan foofee. Ñu ñaan nag lépp lu ñu fa ñaan mu doon loo xam ne ci jàmm ak salaam lay doon. Comme ni ñu amee habitude di ko defee saa su ne, saa bu actualité amee ñu dalal fi ay ndaanaan, dalal fiit ñoo xam ne seen xel màcc na ci li ñu waxtaanee. Bu ko defee ñu mën a gindi askanu Sénégal bi nga xam ne ñu ngi topp saa su ne ci par rapport ak yooyu la situation. Te ñu am mbégte ak contentement, li ñu koy def sax quand même mën naa wax ne bëriwul, mu di Serigne Modou Mbaye Kéemaan. Ñu ngi lay nuyu baax a baax sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk
internet. Ñu ngi ziar baax, am ñu ngi ziar baax, di leen ndokkeel, di ziar waa Feeling Dakar ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar, ñu ngi lay ziar baax daal, di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Ci fàttali également mu ngi tudd Serigne Modou Mbaye Kéemaan, di ko xam ne dafay gisaaneek yooyee. Ñu koy gërëm bu baax a baax ci teew bi nga xam ne teew na ko tey ci wàllum politique. Xam naa nag émission bi dina wuuteeg yeneen yi ñu daan def, ndaxte cette fois-ci on parlera di jëm ci wàllum politique ak ki ni mel. Boobu lay waxtaan sax fi ñu koy dooree mooy Cheikh Bara Ndiaye, di kenn koo xam ne peut-être mën nañ leen a bokk.
Ñoo bokk.
Même wàll gi ngeen yëngatu.
Sama xarit la, sama xarit la.
Démb bu nga yëgee ne otoom dañu ko taal.
Waaw.
Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu moom Cheikh, man am naa ci lu ma métti trop. Wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla Sénégal baaxawul lii. Parce que Sénégal dëkk la boo xam ne dëkku diine la. Dëkk la boo xam ne dëkk lislaam la, dëkk nit ñu baax lan, dëkk nit ñu ñëw yiw la. Parce que nekkul rek réew mi koo xam ne wax na nit, maanaam koo xam ne mu ngi féete ci wàllu politique rek, lu ko naqar rek mu ñëw faje ko, lakk këram wala mu lakk otoom. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñaawlu la moom. Man sëñ Modou Mbaye Kéemaan lu ma ñaawlu la. Waaw, loo xam ne man rafetlu ma ko wax dëgg Yàlla moom.
Mais est-ce que nekkul prise de position yi? Bi ma waxee prise de position mooy parfois bi ngeen nekkee ci télé wala di jàngat, parfois dafay am benn parparloo bu ci am. Est-ce que du quand même loolu?
Waaw, loolu la, parce que comme waxante bi, xam nga moom wax dëgg Yàlla dafa féete fi mu féete, mooy fi mu féete ci wàllu Sonko la féete, maanaam bu fésal ko moom wax dëgg Yàlla du ko fésal te maanaam dëw ci. Olof Njaay nag day wax nag naa maanaam ragal péete day xañe wërsëg. Xañe moom ci féete gi mu féete, wax yi muy wax noonu moo tax tamit ñu bokk ci wàllu wala tamit ñu een ko ci ba lakk matériel am. Mais man loolu man bettuma ci moom, parce que man wax dëgg Yàlla dama doon wax toujours man ni Cheikh Bara Ndiaye war na di maytu bu baax, di suuraale bu baax. Waaw, di suuraale bu baax maanaam fi muy teg tànkam ak lu bare bari ci wàllu xam-xam bu ma ko gisal daal. Ci loo xam daal bu teggul tànkam tamit amaana du baax ci moom daal, na def ndànk daal, demee ci xel daal muy Cheikh
Du baax, c'est-à-dire mën nga gën a leeral askan wi.
Waaw, ma ni bu teggul ci tànkam comme ni muy forcé ci Sonko di wax nii. Maanaam di wax wax yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla day ëpp, parce que mu jëme ko ci wàllu état bi, maanaam mu teggi tànkam. Parce que boo xoolee nguur dafa am doole, te wax dëgg Yàlla Macky Sall moom la fi Yàlla teg fi mu ne nii, génnagul Sénégal. Maanaam lépp loo ci wax rek mën nga wax xam-xam ni réew mi nii nan maytu lii Macky Sall tamit moom sañ na woo en tant que sëriñ mu ni man Cheikh Bara Ndiaye nii laa gisee kat Macky Sall maa ngi koy ñaan mu doxee nii ak nii, am yërmande ci askan wi nangam nangam. Parce que nguur gu lu suñ borom nguur goo gis day jeex. Macky Sall bu ci Yàlla defee jàmm incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla suñ borom bu ne fii lay yem kenn mënu ci dara, moom mën koo jéggi, moom xam na loolu sax. Ak yeneen ak yeneen. Kon nag moom mu xool nu mu ci demee, dem ci xel, teewul ki nga faral nga am noo waxe, am noo xam ne wax ci gis-gis ci wàllu xam-xam, bu ko defee kee du la mere, kii du la mere. Loolu moom lu ci am solo, mais am na domaine boo xam ne bu ko demee rek maanaam tiital naa ko daal moom.
Mais su boobaa ana démocratie dans tout ça? Parce que démocratie dafa bëgg nga wax sa xalaat. Ma wax sama xalaat, keneen ki sera mën a wax xalaatam.
Dëgg la,
waaw. Bu fekkee dafa dem par rapport à des attaques aussi, loolu quand même fan la ñu mën a yóbbu?
Waaw, dëgg la. Xam nga bu fekkee tamit ñi nga xam ne ñoo jiite kii bi tamit, bu fekkee parce que réew mi ni muy doxee ku nekk xam na ko, doon na loo xam lu metti la, lu metti la. Man mi metti na ma, keneen metti na ko, am na keneen ko nga xam tamit metti na ko. Parce que bu fekkee yow da ngaa génn, yow nit boo bëggee wax dëgg, boo waxee dëgg te li ngay wax dëgg nga wax, dëgg wér, dëgg nga wér wér gu nga xam ni li nga ci wax seetuwoo ci dara, ñu ni kee na nga ko jël si tëj. Réew muy doxee noonu, loo wax loo xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a wax sax wax, mais dañu yaakaar ni suñu waxee safaan maanaam dinañ yónnee seen kër ñu tëj leen. Réew mi wërta doxe noonu. Da doon na loo xam ne man sëñ Modou Mbaye, réew mi ni muy doxe man na fa rafetlu ma ko, loolu naqari la. Te Yàlla nag nan delloo lépp ci loxoy Yàlla te xam ne Yàlla moo fi nekk. Tey bu ñu jëlee askan wi, Yàlla amul dara lu gën a fonk doomu aadama yi, di néewal doomu aadama yi, di leen tëj, di leen buntu xataal. Bis dina ñëw di nga ko reyee suñu borom, parce que dañ leen a dénk. Dénk bi ñu leen dénk, kenn ku ci nekk li la dénk, wallaay asim billaahi, lu ci nekk bu ci dërëm bu la jox nii, boo ko leeralul Yomal xiyaam si borom dina la ko wax nii lii li ma la dénk réew mi ak li la jox nii naka nga ko defee ak benn par benn. Ñoom dama yaakaar nag danoo fàtte loolu. Ñoom nag dama yaakaar dañ fi mu nii àdduna leen gis, mais danoo yaakaar yàgg-yàgg dañuy dee ñu suul leen. Moo xam ñi jiite réew mi ñëpp mënta nekk. Parce que kenn ko assuré ni mën naa dund 100 at amul. Kon nag yow àdduna bi looy yàkkamti? Boo gisee nit ñu baax ñi, mag ñu baax ñi, ñi fi nekkoon, sëñ Salim Mbacke ak ñu baax ñi ak maam Abdou Aziz Dabakh, ku ne gis na li mu wax ci réew bu masaan toll fii, day ñaan, di joxe ñaan, di dalal askan wi ak yeneen ak yeneen, di génne lu ay sarax, du def nangam nangam. Léegi nag bu dee ba fàtte Yàlla de lépp nag ñu jël ko teg ko seen wàllu bakkan, doon na loo xam ne lu ma ñaawlu, lu ñaaw la, lu ñaaw loo xam ni te wax dëgg Yàlla war na noo xam ni lépp loo gis dafa am fu muy yem. Waaw, ñu yoroon nguur gi muy suñoo rek ak ñi topp ba seen ay ba mu jotee day dem te ba ñuy dem dem leen def. Kon nag dem gi ngay dem na rafet. Waaw, te seen doom yi ciy dee ak yooyu yëpp lu ñaawlu la.
Mais sëñ bi, dañu fi gis yenn ci ay responsable yu fare ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis ay ndaw yoo xam ne sax amoon nañu yéene dem lakk seen kër wala ñu def naka su dul noonu seen i kër. Mais dafa mel ni benn wàll gi mu di opposition bi dañ ko ñàkkal fayda, joxuñu ko benn gëdd bi. Est-ce que du quand même loolu moo ñu yóbbu it ba tey ñu def li nga xam ne moom la ñu def, Cheikh Bara Mbacké?
Waaw, dëgg la, moom wax dëgg Yàlla loolu moom lu am la. Parce que boo xoolee moom daal affaire dafa jaxasoo. Boo xoolee côté bii nii, côté bi ñi ngi def, parce que boo xoolee côté wàllu ñu féete wàllu Sonko dañuy def moom, ñoom tamit dañuy def comme lii nii, fekk alalu jàmbur taal ko, yàq ko. Loolu doon na lu ma ñaaw. Am na ñoo xam ne ñi ngi taal seen i oto, taal seen i kër, te wax dëgg Yàlla seen yoon nekku ci. Loolu noonu lu ñaaw la. Côté bee tamit ci wàllu Macky Sall, ñoom tamit da nga koy def. Bu doon loo xam ne daal sëñ bi Sénégal lii ñu jógtee na nga ko teg ci suuf. Man de li ma ciy ñaan, maa ngi ñaan li nga xay ni moo xew ci réew mi, parce que saa bu nu wootee Sonko sànq rek bi may romb, maanaam poste boo teg ña ngi fa duy ay policiers moom fees dell. Foo toog ñu ngi fa. Kon nag xel mi dalatul ci benn nit boo xam ni mbir moo xam ni ñu ngi koy wax lii ak loo xam ni wax dëgg Yàlla kenn xamul lan la daal. Sénégal ni muy doxee daal doon na loo xam ni sëñ bi man lu ma ñaawlu la. Fi mu ne nii wax dëgg Yàlla rafetul, parce que xel yi dal la. Bu nu wootee ni Sonko dina ñëw nangam wala jox nañ dat, kenn dootul xëyati, kenn dootul ñemeti dem Dakar, kenn dootul ñemeti dugg fit yëpp. Day dem ba nga xam ni réew mi wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi am fu ñu liggéeyee, suñu xëyee foofu la ñuy dépassoo, yaakaar fa benn 200 wala benn 5000 buñ leen fay. Duñ mën a xëy. Léegi nag seen njaboot googu ñu bañ a lekk, ñu bañ a lekk, nga xañ leen ko. Wallaay azim, loolu bu nga ko ku ci dee di nga ko lay ak suñu borom. Bu doon na loo xam ne lu ñaaw la, lu ñaaw loo xam ne man dama koy ñaawlu. Réew mi Sénégal jàmm moo ko jig, ñëpp ci jël jàng, ñu ñaan Yàlla, Yàlla def fi naataange, bekkoor bi dem. Yàlla def fi jàmm. Mais réew mi bu naqaree ñu boole di ci teg fitna, wax dëgg Yàlla lu ñaaw la. Ñi nga xam ne nag ñoo yor milliards yi ñoom yëguñu ci dara, ñi ngi téye seen milliards di noos nangam nangam, yëguñu ci dara. Waaye nan bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk sonn ci banlieue bi bale ma jógee muy Malika ak diwaanu li ko topp ba yëmbal, wax dëgg Yàlla ay néew gi doole ñoo fa nekk. Waaw, nan xoolaat boobu seen bopp
Mais est-ce que li dal ku mel ni Cheikh Bara, est-ce que nekkul alerte aussi ci yéen ñi nga xam ne nga ni faral di génn di wax naan nañu def nii, nañu def naa, nañu def ne, est-ce que nekkul peut-être benn alerte par rapport ak yéen aussi?
Waaw, dëgg la. Xam nga sëñ bi xam-xam lépp wax baaxul. Xam nga si borom mën na la may li mu la may en tant que borom xam-xam nga wax, mais bul isti, parce que damay dégg c'est ba Bara Ndiaye day wax loo nga xam da ci isti mi wur ci isti. Dëgg la, li mu wax moom am na des fois mu wax loo nga xam ni nangam kii nangam, kenn mënu koo téye dem, kenn mënu koo téye, maanaam bu buñ àggee date bi bu soow Yàlla di nguuram dina jeex, beneen président mooy ñëw. Loolu lu wér la, mais da koy fësal, mais mën nga ko waxee neneen noo xam nu rafet la. Noo xam ne moom tamit bu ko déggee dina xam ni nguur gu dul jeex amul. Man tey jii wallaay azim suñu borom xamal na ma loo xam ni wax dëgg Yàlla, mais ñi ma jige ak ñi nga xam sama famille dinaa leen ko wax, muy samay rakk ak yeneen ak yeneen, ñoom dinaa leen ko wax. Mais tey jii man suñu borom Yàlla xam na ni xamal na ma man ki war a nekk président man dem 2024 bi, Yàlla won na ma ko.
Xamal na la ko.
Billaahi wallaahi taala, barke alxuraan, Yàlla xamal na ma ko, waaye du ma ko wax. Mais boo ko waxee maara day tàlli, ñaari côté yëpp dina yëngu, du ma ko def.
Sëñ bi, li ngay wax nii.
Waaw.
Yow xam nga kan moo war a doon président de la République.
Parce que Bi may kii sama waaju daf ma ci dànkoof sax, sama waaju bi may kii ni ma boo demee na nga xam nooy Ak nangam ak na non, xam nga.
Mais kanaa dañuy jox ay indice. Waaw, mais waxal rek sëñ bi aussi.
Xam nga li problème bi.
Non, xam nga aussi.
Xam nga li problème bi.
Non, Mais déglu ma nag sëñ bi.
Xam nga Mooy li nga wax Cheikh Bara Ndiaye.
Xam nga Xam nga dañuy wax tànt da ngaa waat, dañuy wax tànt da ngaa waat te waat dafa fort.
Xam nga lépp loo xay tey boo ko waxee. boo ko dóoree. Waaw, war naa, mais tey jii ñi nga xam ñi nga xam jigéen ma xoola ñi nga xam tey jigéen ma dinaa leen ci ñemal wax leen ci.
Même boo tuddul tur dañuy jox yenn indice ci ko war a falu
Tey ku mel ni ki nga xam ne moo jiite Feeling Dakar gi, am na lu ma ko ci wax, moom dina ko téye secret, téye ko bi Bamba, loolu rek doy na sëkk. Mais tey du ma ko dóor ci taabal bi àdduna di kii.
Mais Yàlla ma tiim xam ne billaahi wallaahi taalaahi.
Dafa xees.
Waaw.
Dafa xees.
Waaw, ki jiite réew mi daal ku xees lay doon moom, nan bàyyi noonu.
Dafa gàtt wala dafa ñuul?
Non, ku koy jiite daal ku xees la, naa jëm foofu, may boobu moom naa ko may rek.
Mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal?
Ku xees lay doon, ku xees daal lay doon, du ma ci wax noonu, naa bàyyi noonu rek.
Mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal?
Non, nan bàyyi noonu, ku xees daal mooy jiite réew mi insha allahu rabbi bu soobee Yàlla.
Ku am dossier la wala ku amul dossier?
Kilifa la moom. Kilifa la moom, nan bàyyi noonu rek.
Waajuram président la woon wala nekkul président?
Non, nan bàyyi noonu rek. Ku xees daal la mën laa mën a wax. Ku xees ci kàttanu Yàlla suñu borom war na ma moom mooy jiite réew mi
En 2024.
bu soobee Yàlla insha allahu rabbi. Loolu la Yàlla def de, kenn mënu ci dara nag. Li Yàlla def nag wax kenn mënu ci dara, parce que man daal ki li nga xam, ki nga xam ne moom laa gis mu war a nekk président, ku xees lay doon ci kàttanu Yàlla incha allah.
Kon mbir yi dafa renversé.
Moo war a jiite président, moo ko war a jiite, te incha allahu rabbi suñu borom dina ko jox pouvoir boo nga xam ne maar day tàlli.
Te nekkul fi. Te nekkul fi.
Waaw, pouvoir bu ñëpp foogul woon sax.
Ku xees ko nekkul Sénégal.
Ku xees rek la mën laa la fa laa yem, nan bàyyi noonu rek. Nan bàyyi noonu rek seex bi. Nan bàyyi noonu rek.
Ok.
Parce que ñun duñ waxantu daal.
Ok.
Lépp luy teg ci taabal yi rek doon na lu leer nañ.
Ok.
Waaw, jërëjëf.
Léegi leneen li it mooy li xew Sénégal actuellement. Gis nañ ne fitna bi bëri na, violence également bëri na, kàddu yi ñagas yi bëri na, nit ñi ñàkk seen bakkan aussi bëri na. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla li ko waral mooy lii rek. Parce que boo xoolee xam nga nit ki kenn ku ci nekk bëgg dafa foor. Boo xoolee ñi nga xam ni tey jii am na ñoo xam ne Ousmane Sonko jaral na leen lu ne. Billaahi wallaahi taala jaral na leen seen bakkan bii ñu faat ko. Parce que boo xoolee tey jii nga jékki-jékki rek maanaam nit koo xam ne ji jàmbarloo ak policier bu njëkk kenn mës koo ñime, boo ko mësaan seen policier da ngay daw. Mais nag boo demee ba yor boo jàkkaarloog policier muy xataraay, ngay xataraay jëm ci moom, ngay xabtalu, xam nga loolu am na xabtal bu ci nekk, xabtal bu danger moo ci nekk.
Lu ci ne concrètement dafa am lu ci rax.
Waaw, lu ci nekk parce que waa du neen. Maanaam Sonko li nekk ci moom du neen. Doon na koo xam ne ku suñ borom may la, ku suñ borom suturaal la tamit. Moo tax nit ñi amuñu sago ci moom, amuñu sago ci moom, billaahi wallaahi taala. Moo waral tey jii ñuy jàmbaarloo fàtte, parce que dafa leen di jaral seen bakkan bi, dafa leen di jaral.